Groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.
Salaamaaleykum mbokku internet ak téléspectateur yu TMS TV, amati mbégte di jàkkaarloo ak yéen ci télé bi feeñal lépp lu nëbb, di jiital nuyoo bi le khalife général, le PDG Alaaji Thierno Moule Sow. Tey di dimanche nag, nekk le 2, yembook aussi premier jour ci koor gi. Comme ni ngeen ko gisee, préparation yi nga xamante amoon na fi ak lépp li nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow, the king of the king, missionnaire boobee nga xamante ni dimension bi mu am ci social kenn naatable wu ko, daal di joxoon koppar yu tolloon ci 111 millions kii ñu daal di joxe ay ndimbal, waaye itam mu daal di joxe li nga xamante ni mooy ay ndogu. Moo tax fii nii ñu nekk ci salle bi, mule mule yëpp ñoo ngi fi toog di daal di préparer li nga xamante ni mooy ndogu bi. Képp ku ñëw fi nga xamante ni mooy clinique bi, ñu daal di leen di jox ay xéewal. Kon nag fàllu topp ma, ñu daal di xool naka la mule mule yi préparer ndogu bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, tur bi ak sant bi?
Waaw, man maa ngi tudd Ramatulaay Si.
Ramatulaay Si, ñu fekk la fi nga xamante ni mooy fi ngay préparer ndogu bi. Daaw amoon na, at yi yëpp amoon na. Tey lan nga gis ak changement ak innovation yi fi am?
Waaw, sunu sëriñ moo xew la. Xam nga nag sunu sëriñ bu xewle moom kenn du toog, ñun mule mule yi. Looloo tax nag ñu koy gërëm rek, di ko sant rek. Wax dëgg Yàlla, kontaan si moom lool, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, ndax lii moom duggulet wax dëgg Yàlla. Bon nag moom bu wootee ni ñëpp ñëpp war a bàyyi lépp lu ñu war a def ñu ñëw. Looloo waral sunu teewaay tey jii.
Naka nga gisee acte bi mu def? Képp ki ko xamante ni ndogu nga, dog nga, nga ñëw ci këram gi, mu daal di lay jox nga dogu ba suur, waaye ndogu buur sax la daal di def.
Ma ne la kii xoolal, bu dul weeru koor sax nii lay def. Fii moom ku fi ñëw xam ne fii mooy kër Daaru Laay. Macha Allah, boo ñëwee di nga lekk ba suur, naan ma màndi, bu tëdd jotee nga tëdd fu la neex, kenn du la sonal si lenn. Fii moom bu dul koor gi sax nii lañ dëkkee ak moom. Bon nag koor yi bu ñëwee dafa naan delloowaat buum sa boy boy ba rek, noonu la def saw pour la jéere borom nag ak meew yi.
Qualité yu baax yi nga xamante ni yi moom ay qualité yu baax rek la làmboo, macha Allah. Bëggoon naa nga limal ma ci benn li tax tey jii nga topp ko, tarbiyu ko.
Qualité Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, qualité yooyu nekk si moom moo nekk si sëñ Alaaji Thierno Moulay Sow, moo waral ñun ñëpp ñu tarbiyu ñëw topp ko, ndax baax na, tabe na, yaatu na, bëgg na nit, respecté ñëpp nag. Te nag ñu bëggee respecté taalibe yi, ñu ne taalibe yi noonu lañ ko respecté. Macha Allah, bëgguñu ba gëmewuñu. Buy wax si ñun sax day ree, foo ko fekk mi ngi ree si ñun, ndax xam nga ne loolu bëggeel mooy waral loolu. Ñu ngi koy gërëm nag, di ko sant bu baax, di duyu laa reen presse mu le ajaratu Mariama Kamara, sunu yaay jooju moom it. Macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu wér a wér a wér.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Fekk la fii nga daal di bàyyi sa lépp toog di préparer ndogu bi tey ak innovation yi ak li nga xamante ne Alaaji Thierno Moule Sow tegati na ko, naka nga ko gisee?
Xanaa kontaan ci rek, kontaan ci bu baax. Man nag si vidéo yi laa ko xamee, bokk guma ci station bi, ndax moo tax laa nekkoon, sama jëkkër gaañoon fu ma nekkoon ci ay problème, ma woon ko téléphone di ko gis nag chaque jour si ay gént. Loolu moo waral nag ma ñëwoon naa fi parce que sama bi tey mooy sama deuxième fois ma ñëw fi. Bi ma seetaanee tamit vidéo yi, après ma xam ne dañuy defar fi ndogu, daan naa ko bëgg a ñëw sax parce que boobu maa sori woon, maa ngi woon Mauritanie. Ma gisee ma ne kon il faut tey ma ñëw bokk ci.
Tey foo jógee nii ñëw?
Maa ngi jógee Géejawaay, waaw, maa ngi tudd Anta Boy.
Li tax nga daal di bàyyi lépp, ndax ku bees nga, ngay soog a adhéré wu ci kër Thierno, yan jikko yoo xamante ni tax na la nga bàyyi lépp ñëw nar a tarbiyu Alaaji Thierno Moule Sow?
Ma damaa xam ne kilifa la, xam ne borom xam-xam la, ndaxte borom xam-xam rek moo ma nekk nit fu nit ki nekk fu sore mu di ko gis, te damaa gis mu di ma dimbali ay yoon ci gént, ñuy ñëw si man, mu muy dox sama diggante ak ñoom. Ma xam ne nag kon comme defal na ma jëf jooju te sore naa ko, comme du su ma jegee war naa ko fay. Te rafet na, rafet na, rafet na wallaay. Kuy joxe lekk moom nit bu baax rek moo ko mën a def, te li muy joxe bare na. Seetaan naa vidéo am yi mu def avant bu mu si kii xaalis bu mu génnee avant mu may ñëw fii ba pare ak lii tamit, xam nga ne kon lii du dara sax, li mu def mu def na lu ëpp lii. Te ma maa ngi koy rafetlu daal bu baax, man moo bu baax.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tur bi ak sant bi?
Man Ndeye Jaxate.
Naka nga gisee acte bi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow teg na ko, képp ku dog woor mu daal di lay jox dog, waaye dog bu baax it mu daal di la koy jox?
Ah, acte bi moom acte bu rafet la, ndax nga jox nit lekk mu lekk moo gën nga tabax junni jumaa. Te moom macha Allah loolu da koo xam, at bu jot nii lay def. Waa joxe ñam moom yëfam la.
Këram moom doo fi ñëw ba xiif, doo fi ñëw ba mar. Macha Allah, yàlla na ko yàgg man ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi.
Yow nga bokk ci association bi, mën nga ñëw tuuti ci jikko yi mu làmboo, macha Allah, liy waxal tey ji nga daal di koy tarbiyu moom moomee di Alaaji Thierno Moule Sow?
Waaw, dama gis ci moom jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma duggee ci këram gi, Yàlla laa fi gis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ma fi gisoon leneen lu dul Yàlla di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du ma fi toog, ndax man surtout wàll yu piir laa. Sëriñ Mamour Jaxate mooy sama maam. Boo nee Seydina Limaamul Mahdi yu ne Seydina Isaa Ruuhu Laay, Sëriñ Mamour Jaxate nga ciy teg. Kon su ma gisul woon fii Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama tànk duma ko fi teg. Waaye loolu rek laa gis ci moom, moo tax ma jàpp ko ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Aleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Ramatulaay Jéey laa tudd.
Soxna Ramatulaay, tey ñu gis li nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow def na ko, képp ku fi nekk mu jox la dog. Tey noo gisee lim defati?
Santaat Yàlla sax la ñuy wax, macha Allah, di santaat Serigne Thierno bu baax a baax a baax a baax saw naan lii moom du tey du ren, yàgg na ko def. Kon dafa mel ni dafa delloo buum ca mboy mboy ga rek. Moom nag joxe lekk ak naan moom mooy yëfam, macha Allah, macha Allah. Muy sëriñ boo xam ne ku ko xamul rek lay xalaat, waaye ku ko xam di nga xam, xam nga ni waayu Yàlla dëgg la, nitu Yàlla dëgg la. Ndax koo xam ne dala naan Yàlla, yonent bi, loolu lay dund ak alxuraan, soxlawuma leneen. Kon ku mel noonu boo ko amee, da nga ko war a téye sa fukki loxo. Looloo waral ñu bàyyi suñu soxla yëpp, bàyyi suñu kër yi, heure bi di ñëw di toog fii di ànd ak moom ci liggéeyam bii nga xam te ne def ko dara ngir Yàlla rek a tax ma di ko def. Wallahi soxlawu ci merci, soxlawu ci dara. Kon li ma naan sëriñ bi kenn du moom saw, dañ koy ñaanal rek mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak ñu ni taalibe yi, Yàlla bàyyi ñoo moom rek. Jikko yi tabaarkàlla, macha Allah. Thierno Moule, li ma naan toujours, xam ko yombul sax nag, waaye liñ jot a xam ci moom, Thierno yiw na, baax na, tabe na, bëgg nay taalibeem, yëg na doomu aadama ak noo mën a mel. Soo ñëwee dina la jox sa cër, jox la sa gëdd, nga wax sa soxla, te doo gis ci moom benn kanam gu ñagas. Ni nga ko xamee ren, bu déwénee boo ñëwaatee noonu nga koy fekkaatee. Man daal dañ koy ñaanal daal ñun taalibe yi, wax dëgg Yàlla, di ko sant bu baax. Koo xam ni boo wéetee jàq jaaxle, soo jëfandikoo ñetti turam yi rek ngay woo, foo nekk mu fekk la fa ci kàttanu suñu borom. Kon nga xam ni li ma naan kenn du moom rek, kenn du moom. Ñuy santaat Yàlla bu baax nag liñ ko fekkeewaat ren te bokkaat ci liggéey bi, ndax heure bi daa fekkoon na dañ doon ñëw, mais dañ doon sooxaale feebar, mais Yàlla def na ren jii tabarkàlla, macha Allah, ñu ngi sant. Kon jërëjëf Thierno Moule Sow, jërëjëf Thierno Moule Sow, jërëjëf.
Aleykum.
Waaleykum salaam wa
Tur bi ak sant bi?
Man maa ngi tudd Soxna Khady Mbuub, dëkk zone de captage.
Soxna Khady, nga jógee fi nga xamante ne zone de captage ñëw fii ci clinique bi, naka nga gisee jëf bu rafet bi nga xamante ni El Hadj Thierno Moule Sow defati na ko di joxe ay ndogu?
Maa ngi nuyu sama sëriñ bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal njabootam yépp ci barke yonent bu tedd bi, ci barke ñetti leeru Thierno Moule Sow. Sëñ Thierno Moule Sow, fii ma toog nii, daaw même heure toog naa fi. Waaw, daaw même heure maa ngi fi toog, te man j'ai 60 et quelques années, donc duma xale. Su ma gisee xale boo xam ne amoo sax 40 ans, ma di la topp, am na lu ma ci gis. Maa ngi koy sant di ko gërëm parce que avancement bu rëy laa gis ci moom. Li mu dindi ci man bare na trop. Ma koy ñaanal gudd fan ak wér. Dama gis benn affaire bu daw sama yaram sànq, jooy sax def naa ko. Bi ma gisee mu yanu ñaari saaku ceeb yi, parce que Seydina Mohamed, dama jooy. Ma ne xoolal Baye Fallou Seydina Mohamed bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais Thierno Moule Sow kenn du moom, c'est que nit ñi bañuñu ko, dañ koo xamul. Ñun ñu ko jege ñoo ko xam, mais bañuñu ko. Mais lii mu def nii daaw dafa doublé war ren li mu def. May ñaanal nag laa ren gudd fan ak wér. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Jabar ju baax la. Gis naa ci sama sëriñ loo xam ne boo ko xoolee sax nga xam ne am na changement, macha Allah. Moom tam laa ren maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal suñu sëriñ bu ndaw Prince Mohamed Moule Sow, Yàlla may ko gudd fan ak wér ak fekkee ak tal.
Ba mu relever papaam ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man daal lu ma ci gis seen sëriñ daal kenn du moom, nañ ko ñaanal gudd fan ak wér. Te man zone de captage bi may jóge di ñëw ba fii, billaahi wallahi taala, su may ñëw 2500 laay fa paas ñëw, su may ñibbi fay 3000. Mais Thierno Moule Sow jaral na ma ay millions, tant que maa ngi koy am di ko mën, damay ñëw di ko seet si. Te lu ma nar a am duma ko bokk ak moom, Yàlla bu ma ko am, parce que xam naa fu ma féete, fu ma féete xam naa ko. Te bu ma am sama njaboot ku ci am problème, su ma ko ne kar bala ma wax Alfousseynou mu saafaraal ko. Ku am lu mel noonu lay daw bay daanu. Maa ngi koy sant di ko gërëm, man Khady Mboup maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla li mu mën ren Yàlla na ko mën ay déwén yu baree baree bare ci kàttanu Yàlla ak man-manam ci daraje yenent bi ci barke ñetti leeru Thierno Moule Sow. Waa kay.
Yan jikko yoo xamante ni gis nga ko ci sa sëriñ ba nga tax tey jii nga tarbiye ko?
Gis naa ci moom yar, gis naa ci moom teggin. Est-ce que xam nga Thierno Moule Sow du siggi sax xool nit? Boo duggee ci moom nga jàkkaarloog moom du siggi xool nit. Yaru na, am na teggin, dal na. Te li ma neex ci moom dafa am fula, am caractère. Dafa am fulla, am caractère, baax, bëgg nit, bëgg nit nag. Te xoolal, xeebul benn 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 benn, xeebul benn mule mule ak ku mu mënti doon. Gis nga boo ko wooyee, barke Seydina Mohamed, soo ko fekkee mu mën ko da lay jël. Boo ko waxee sa soxla, billaahi man dama koy oo wax ko sama soxla, du am sax 30 minutes ma sentir ne affaire bi aajo bi faju na ci sama yaram, barke yonent bi. Wala ma woo Alfousseynou, Alfousseynou waxu ko même chose. Temps yëpp damaa jagadi, mais sant Yàlla julli ci yonent bi. Kenn du Thierno Moule Sow, kenn du moom. Man de man maa ngi ak moom rek di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ak jinne yi rek ñu koy tarbiyu rek ba àjjana ji Yàlla na yéex. Waa kay, wasalaam, jërëjëf waay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si.
Tur bi ak sant bi?
Man Marème Sall lañ may wax.
Nga xamante ni ci waañ bi yow loo gisee acte bi nga xamante ni sëriñ Alaaji Thierno Moule Sow di sa sëriñ di suñu sëriñ defati na ko?
Waaw, defati na mëninam rek, moom yàgg nay def lii macha allah, waaye ren moom dafa innové macha allah. Di ko ñaanal rek gudd fan bu ànd ak wér ak wérle rek, mu yàgg di ko mën rek macha allah. Ndax sëriñ bi ren moom ni mu def ala dawme na. Dañ daan diw ay mayonnaise, ay chocolat, ay beurre, mais ren dañoo innové def ginaar, def saucisson, def lépp macha allah. Di ko sant, di ko gërëm, di ko ziyaare bu baax a baax baax, di ko ñaan.
Far fii?
Ñu ngi fii ci kii thermos yi pour café yi. Ñu ngi woon ci sauce mais après ñu ngi ci thermos pour café yi. Waaw.
Yan jikko nga ma mën a wax yi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow làmboo na ko ba mu tax tey jii nga daal di koy tarbiyu?
Xanaa bëgg Yàlla ak yonent bi. Bu lay woo dalay woo ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax dañoo bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu lépp, ànd ak moom ci liggéeyal Yàlla ak yonent bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi ak sant bi?
Mariama laa tudd.
Mariama, tey ñu fekk la ci waañ bi, tey lan noo gisee acte bi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow defati na ko?
Macha allah rek, lépp doy na. Waaw, ñu ngi togg daal, ñu ngi ci soos yi, ñu ngi ci saaf ay pomme de terre, ñu ngi ci corne bœuf yi ak affaire yi daal, ndogu yi lépp daal macha allah, lépp doy. Waaw, lépp doy. Waaw, suñu sëriñ moom macha allah.
Yan jikko nga ma mën a waxal ci Alaaji Thierno li tax nga tarbiyu ko?
Tabe gi, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, ak nangu sonn ci diine daal. Waaw, nangu sonn ci jaamu Yàlla yi. Waaw, nangoo sonn ci nit ñi, wax social bi. Waaw, mën a dimbali nit. Waaw, te lépp da koy def te Yàlla rek tax. Waaw, nangu na sonn daal ci nit. Waaw, bëgg na ñëpp suur, yëpp doy. Moom daal li muy lekk loolu lay jox nit ñi.
Comme yi ngeen def daaw, moom li ngeen defoon daaw yu noonu nga defaat ren wala tey da ngeen innové?
Ren kay moo gën a kii wati moom. Ren moom macha allah moo gën a moo dàq daaw daal. Ren moom li fi am moom amu fi woon sax daaw. Ren moom macha allah, waaw, dara manqué wul. Ñun daal ñooy bañ daal, ñun lépp ngi fi daal, lépp doy na daal. Waaw, macha allah, ñu ngi koy ñaanal daal gudd fan ak wér lañ koy ñaanal, Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, yokk wërsëgam ak mënam. Waaw, Yàlla defal ko jàmm. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal, gudd fan ak wér. Waaw, macha allah.
Soxna si, tur bi ak sant bi?
Ndey Aram Ngom.
Ndey Aram, tey li nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow defati na ko muy ndogu gi, képp ku xiif nga ñëw fii ndogu, noo gisee acte bi mu posé ti?
Ah, xanaa kay sant Yàlla bu baax a baax te kontaan si, te ñaanal ko at yu bëree bëree bëri, ñaanal ko mu am kattan, ñaanal ko mu yàgg di ko def, ndax lii moom macha allah moom jafe def nga gis ni def ko. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax te yéen na yokku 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 ba yëg ko. Waaw, man maa ngi nekk si wàllum bisaab bi daal di dimbale soxna Laala.
Waaw.
Yan jikko yoo xamante ni tey mun nga ma ko wax ci Alaaji Thierno Moule Sow, li waral nga tarbiyu ko?
Wax dëgg fa Yàlla baax na, wax dëgg fa Yàlla tabe na, macha Allah, fa na oyof na. Ñun mi faju si moom, macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, buñ toggee woon dañu foog ne sax suñ papa wala suñ maam lañ koy foog sax, ndik oyof gi mu oyof. Wax dëgg fa Yàlla, waaw, ñu ngi koy ñaanal, macha Allah.
Waaleykum salaam. Man la Soxna Lalla. Waa, xanaa kontaan rek te di ko ñaanal rek, ndax li muy def moom lu baax la, ndax nit woor ba ngoon rek nga jox ko mu ndogu, loolu moom tiyaaba bu rëy la. Asamaan nag moom mu jox la nga ndogu, lekk ba suur, dara manqué wul, macha Allah. Gis nga, waa, maa ngi ci wàllum jus bi tey, 0 degré. Waa, xam nga sëñ bi moom liñ naan jikko yeneen la làmbo. Waaw, macha Allah, ndax moom lu baax rek lay def, di dimbali doomu aadama yi si xam-xamam, di leen dimbali si lekk ak naan, waal social daal. Moom daal social lañ ko xamee ba si ñun ñuy faju fii. Dëgg Yàlla, loolu rek lañ xam ne lii moom dañu ne koor gi moo ko feeñal rek, mais même bu dul koor sax lii lañ ñuy dund fii, macha Allah, toujours. Waa kay.
Ak sant bi?
Pape Moussa Diédhiou.
Pape Moussa, li nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow defati na ko, naka nga ko gisee?
Xanaa di kontaan rek, defati na mëninam daal. Voilà, ci gàttal noonu laa ko mën a waxee. Voilà, macha Allah daal, yal na Yàlla xeeb dolli.
Naa nga baaxee ma tuuti ci jikko yi nga xamante ni lamboo na ko ba tax tey jii nga daal di koy tarbiyu.
Baax baaxam, oyof na daal, macha Allah. Waaw, surtout man loolu moo ma gën a frappé. Dafa wàccee boppam, bien que Yàlla may na ko loolu ak loolu, bu doon keneen aussi mënoon a yëg boppam, mais malgré tout mu wàccee boppam ba tolloog ñëpp, ba mel ni boo ko fa fekkee doo kii quoi, doo jàpp ni kii mooy sëñ bi. Waaw, loolu daal moom frappé na moom lool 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 ci moom. Voilà, loolu frappé na. Jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu TMS. Kon nag niñ ko tàmmee woon def ci suba ba tey, ñoo ngi woon ci préparatifu ndogu yi. Xam ngeen ne nag sànq ba tey liggéey baa ngi doon avancé, waaye heure ndogu mi ngi jege si. Fi mu nekk ni nag rythme bi tamit day yokku, ndax boo leen gisee lieutenant Diop mu ngi waajal yi nga xam ne moom lay yóbbu si jumaa yi ak jàkk yi. Vraiment fi mu nekk nii ñëpp ñu ngi à pied d'œuvre. Diw nañu genn wàllu mburu yi nga xam ne yooyu moom mayonnaise la am, waaye nag yeneen yi nga xam ne soosu corned-beef lay am, moom la ñuy ñëw defar nii. Saaf nañu frites yi, togg nañ ko ba mu neex, macha Allah, dara manqué wul. Fi mu nekk nag rythme bi moom nit ñi yokk nañ seen loxo, ndax xam ngeen ni li des ci ndogu bëriwul. Fi mu nekk daanaka 18 heures jot na, moo tax nag fi mu nekk nii ñëpp a ngi daal di rek di gaawantu, liggéey bi di wéy, waaye nag ci beneen rythme, macha Allah. Waaw, mi ngi noonu. Kon ma bàyyi leen ak la grande journaliste Anta Wade, mu daal di ñëw rek àggali reportage bi, lépp li nga xam ne rek aaju na ci liggéey bi, mu leen koy commenter en direct.
Le groupe de la TMS TV et Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, souhaite un saint temps de carême à toute la communauté musulmane.